Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñaari nettali laa leen di nettali, mais dañu ma bëgg ñu def ci ay jàngat. Benn Baay Faal la boo xamante ni dafa am benn place. Li may wax nii ci sous-région bi la xewee, falaa nekkoon. Baay Faal bi ak waa ji nga xamante ni man falaay faral di ñëw place am su ma liggéeyul, ñoom ñaar ñoo dend place. Mais Baay Faal bi, comme seen place yi dafa jege jumaa ji, nga xamante ni nit ñi bu ñuy julli comme dañuy déborder ba ñëw ba ci place am, ndax comme foofu noonu marché la, te xam nga marché jumaa jooju day faral di bëri nit. Waaye dafa am loo xamante ni daf ma yéem. Chaque waxtu julli bu jotee, mooy julli jumaa, Baay Faal bi day yaatal place am. Kon boobu bagage yi nga xamante da ko doon génne ci biti, da koy jël dugal ko ci biir, ba pare nag di indi ay satala ndox di ko jox nit ñi pour ñu jàpp. Moom su paree mu jël séesam teg nele, toog tegale tànkam. Moom Baay Faal bi, nit ñaa ngi julli ba ci buntu place am. Léeg-léeg sax mu yaatal leen foofu noonu, nit ñi toog foofu julli fa, wala sax mu jox leen ay satala ndox pour ñu jàpp. Moom mu ne moom dañ ko teggil julli. Ma laaj ki nga xamante ni foofu laay faral di ñëw ci place am, ma ne ko: "Waa kii moom day tegale tànkam rek te du julli?" Mu ne ma Baay Faal la, du julli. Mbokk yi, xoolal ma googu dof, googu dof. Yow la ngay defal nit ñi.